Gis ngeen, gis ngeen. Alors que le danseur de Wally Seck et Ndiap Zo lutteur Liss Ndiago et consorts ont fait l'objet d'un deuxième retour de parquet. Deuxième la gars yi, instruction lañ jëm. Wop pop pop, retour de parquet deux fois baaxul. Loolu instruction la, mooy mën nga tëdd ay weer ñu lay doog a jugé. Wop pop pop, loolu baaxul. Deuxième retour de parquet. La léegi nee nañu compagnie brigade Kër Massar bi jàppati nañu. Des gendarmes en civil à bord d'un véhicule banalisé ont interpellé l'actrice Jojo, célèbre son rôle dans la série Babel. Elle a été surprise, dañ ko bett tey. Elle a été surprise dans un appartement en compagnie de trois hommes en train de consommer lu bon li, drogue dure. Tous les mis en cause ont été placés en garde à vue. Procureur Saliou Dicko moo ko santaane. Ah non, booy ñàkk nañu jom. Non, Njàpp Zo lu mu def? Njàpp Zo tamit drogue lañ ko jàppee moom it. Non, problème mooy joojo. Bu ngeen duggee ci TikTok bi, bu ngeen duggee ci TikTok bi, di ngeen gis semaine passée wane naa ko mu jàpp drogue ba z ba. Yéen a ngi fàttaleku. Xam nga loolu keroog la woon, mu waroon a jaar noonu bàyyi, mais tey la delluwaat ci appartement, ñu fekk ko ay góor, ñu jàpp ko. Ah waaye yéen naan kali jël ma, kali jël ma, xaw ma la nag lan. Yow mi naan jël ma, yow benn kii nga am, benn abonné amago sax, benn abonné. Dëkk bee ngi toj de. Limatu Fall, kali ziyaare naa la, maa ngi lay ziyaar man bu wér. Non, man xaw ma xale jigéen ñi lu tax xamuñu seen valeur tey, booy yi, gel yi. Lu xew mooy joojo bi la gendarmerie Kër Massar jàpp tey, moom ak ñett xale góor lañ fekk tey ci appartement ñuy dorogew, comme ni ñu jàppee barki dem bu jàpp Zo ak Liss Ndiago. Tey tamit jàpp nañu joojo ak yeneen ñett xale yu góor, ñu ngi leen fekk ci appartement ñu doon def seen drogue dure. Te keroog gis ngeen joojo, wone naa ko fii. Xaara bu ngeen duggee ci TikTok bi, xaaral, xaaral ma dugg TikTok, xaaral ma dugg TikTok. Animu sax joojo, joojo sëri Babel. Gis ngeen, bëgguma yàgg nag balaa TikTok di ma andil problème. Gis ngeen kii, keroog maa ngi ko doon kaa fii. Gis ngeen fii kii, gis ngeen keroog ay TikTok dina ma dagg nag. Gis ngeen, oh, TikTok dina ma dagg. Oh yeah, keroog lañ ko doon kaa fii, keroog lañ ko doon kaa fii. Gis ngeen ko, keroog rek laa ko doon kaa. Du gis ngeen ko, keroog laa leen doon wax mu ngi fii, ñu jàpp ko. Tey mu dem ci appartement. Lii keroog la woon, mais au lieu mu bàyyi, mu continuer di def. Te gis na live bi de, ñëpp gis nañ vidéo mu fuité na, parce que daf ko bëggoon yónnee xaritam, mu dugal ko sinap. Léegi ñu yaakaaroon ne dina am jom, dina bàyyi. Tey la ko gendarmerie fekk ci appartement, moom ak ñeent xale yu góor, ñu fekk ko ci dorog bi, moom xale bu jigéen bi ak ñeent xale yu góor yi. Léegi nag moom def nañ ko garde à vue, enquête bi dina eggali, mën nañ ko yóbbu suba wala ginnaaw suba ci procureur. Te buñ ko yóbbee dañ koy jàllale, dina tëddi camp pénal. Drogue moom duñ la ko jàppee di la bàyyi, drogue duñ la ko jàppee di la bàyyi. Loolu moom il faut ngeen xam ko. Njàpp zoo ngi na le ak ñoom Liss Ndiago, dégg naa dañoo am deuxième retour de parquet. Deuxième retour de parquet moom boo ko amee, la plupart baaxul, da ngay tëdd ji instruction. Wuy sama ndey bu mu dugg, wuy sama ndey, 75e minute. Tey fu mu ne nii fan yi mënuma kaa ndax match yi. Irak mooy football ak Norvège. Irak ak Norvège. Norvège moom 2-1, mais Irak à tout moment mën na égaliser ba gagné. Yéen bàyyil ma ñëw, bàyyi leen gaay, bàyyil ma, bàyyi leen, bàyyil ma concentré wu, parce que damaa tegaat xëy na Irak génne ma si comme sénégalais moom fu mu ne nii bëgguma wax ñaata laa teg parce que cat baaxul. Bàyyi leen ma rek fu mu ne nii moom, bàyyi leen bu Irak gagné. Teg naa gagné, teg naa match nul.
2-1 la. Buñ dugalee un muy match nul dina baax, mais bu ñu gañee mooy gën. Bu leen nangu troisième but de. Woy sama ndey, troisième but yaa sarap ndeem, troisième but cootu ndeem. Yéen a ñàkk jom dëgg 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 dëgg. Barke Rasulullah, troisième but corner la ñu door rek, waa ji mbëkk dugal. Waaye Irak, yéen da ngeen di font waay yéen tamit, c'est quoi ça? Non, xaaral ma ñamal leen tuuti. Te TikTok day dagg kii quoi, gisoo? Non, TikTok day dagg booy wane match yi mu koy dagg. Non, waaye yéen lii nit la ah. Ah, man naar bi temps yi dina ma rey de moom it. Ah, gars yi naan dañoo accro si dorog, waaye man it foofu commencé naa accro si naar bi de. Ay Irak sax di football, ma toog di jël sama temps di leen seetaan ay 2 heures du matin nii. Non, lii musiba la. Coot xoonam ay équipe yoo xam ne musuma xam fu ñu féetee ci àdduna bi, ay Irak ak ay Norvège ak lu sama yoon ci ay Irak, mais maa ngi nii di teg si ñoom ma xalla lii mbaa jàmm la ah. Non, pourtant Irak sànq def nañu la rafet, dañoo mar, dañoo fu mu ne ni kaa bi yàqu na, kaa bi yàqu na. Sama gars yi, fu mu toll nii kaa bi yàqu na. Lébu Ndoy, yow sa demande bi loo def demande lu xew loo bëgg? Ah, sama jarbaat bi Lébu Ndoy, loo bëgg? Ah, da ngaa def tapote Lébu Ndoy, da ngaa tapote ba def demande wala da nga bëgg yëg ne nijaay xew ma lan? Da ngeen ma jaaxal sama jarbaat su sew si. Sama gaay, bàyyil ma bàyyi leen waaye fu mu ne ni kaa bi yàqu na. Dem leen, dem leen seetaan yeneen kaa yi. Fu mu ne nii bàyyi leen ma, bàyyi leen ma ca njëganaay nii rek. Coot xool am na beneen match bu war a am ban heure? Algérie. Non. Oh là là. Algérie Argentine ban heure la? Waaye yow mii di woote, boo wootee looy wax? Ah, woote heure bi, ah, boo wooyee looy wax? Lan lan lan? Ah, 3 heures du matin la match beneen bi am. Algérie Argentine, Algérie Argentine. Sénégal 1 heure du matin, mais fii 3 heures du matin la. Portugal boobu suba la, Portugal Congo. Oh non, hein? Waaw, 1 heure du matin Sénégal, mais 3 heures du matin fii. Kii Iran de Irak. Oh, xoolal dem ba fàtte bal bi sa ginnaaw, yaa dof de. Non, Sénégal rek a waroon gagné sànq, mais dañuy nelaw quoi. Ah. Waaye yéen lu ngeen di ree te pourtant fu ne ni bu ma gagné woon yéenay def demande yi nag. Ah, wallaay Irak laa teg sama xaalis, bëgg lu bon rek. Irak de guerre rek la ñu xam ne que waaye du football. Ma ne ko bëgg lu bon rek. Ah.
Énormément de supporters Norvège qui fait le déplacement pour venir encourager leur équipe. Ils sont toujours extrêmement soutenus.
Eh, dem leen tëddi yéen ñii di reetaan te pourtant bu ma jékkee jëkkoon ne léegi xaar ma jël leen ma may leen xaalis, yéen a njëkk def demande. Ah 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 non, ah, mais nekk leen ay nit nag yéen it vraiment. Eh, audio non, du ma teg ay audio, waaye audio Adji Mass ak yooyu loolu moom bu leen xaar ma teg ko quoi, vraiment jaru ngeen naan audio yi, audio yi du ma ko teg. Vraiment. Non, du ma ko teg nag yéen tamit. Ah, yërëm leen Adji Mass nag yéen tamit. Ah, Adji Mass génn na si ngoon ñàkk tooy xeeb, ngeen bëgg a toog fii di naan ay audio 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 audio, yéen du ngeen nekk ay nit. Ah.
Teguma audio vraiment, yërëm leen ko nag waaye. Ah non, nit nag da ngay yërëm nit nag yow tamit. Ah yéen, li génn rek, li jot a génn rek musiba la. Ah, lu ngeen ci bëgg teg leneen? Ah, li jot a génn rek musiba la, wax dëgg fa Yàlla. Nag bu leen jekkale Adji Mass nag, si nit ñi la bokk nag. Yéen it, yërmande boobu laa am ci moom rek, du leneen. Ah, yërmande rek, nit ku ne sañoon ñu am yërmande ci moom tamit. Nit da ngay am yërmande tuuti vraiment. Bul dogg, bu leen doggali nit. Man suis pas que yéen xam ngeen, man du ma genre boobu, man du ma acharné wu, du ma man bu ma waxee benn yoon wax na, après damay pare quoi, vraiment. Mais nag moom it war na mën a xam boppam nag, parce que fu ne nii moom ñëpp dañ koy ragal moom. Fu ne nii moom, wax dëgg fa Yàlla, Adji Mass moom ñëpp dañ koy ragal, ñëpp dañ koy ragal. Fu mu ne nii moom dina wéet moom. Fu mu ne nii moom, ah, dina wéet parce que bu doon am na ñu mu tuddul sax wax, waaye tudd na ñëpp. Conseiller ko ñii, man kay mënuma conseiller kenn. Man bu may am conseil, sama bopp laay conseil. Fu mu ne nii kay moom, comme mbir mi léegi àndub càggala moom saay, ku am conseil booy conseil nga dem jox ko sa baay. Fu mu ne nii saay, la ilaha illallah, quatrième bi de naroon na dugg. La ilaha illallah, soo génnee bal bi. Non sérieux, conseil koy conseil TikTok bii, mais TikTok bi nag tamit dara de. Fii moom saa yoo xoola lu ne jaar na fi. Fii TikTok bii, dem leen vaar ngeen xool ji TikTok bi, lu ne jaar na si TikTok bi, lu ne. Audio Adji Mass yi fii ba suba nit ñi dañ koy fàtte, leneen ñëw. Fii lu ne jaar na fi, lu ne. Ay yéen kaaw ñoom Pape Cheikh Diallo bi moo gën a garaaw ci Sénégal. Fu mu ne nii nit ñi léegi lijjanteetuñ sax yooyu. Billahi, buñ toogee naa ay Ndiaga Seck ak ay Djiby Dramé, ay Pape Cheikh Diallo, ay ñoom kii, yooyu moo gën a métti si kaw suuf. Yéen xam ngeen loolu vraiment. Ah, ñu jékki-jékki benn Pape Cheikh Diallo bu doon toog télé di animé par weeru koor, adduna yëpp di ko topp, kooku ñu jéppi-jékki naan am na yoos ak am na leneen. Loolu dafa gën a garaaw ci Sénégal te am na fi. Y a rien. Ay audio saa yi fu mu ne nii de xool, yéenay bëgg di topp kaa rek. Ah, topp kaa moo neex ñëpp rek, mais y a rien. Chaque jour y a des choses plus graves yi am biir Sénégal. Am na yoo xam ne du ñëw sax TikTok bi te mu ngi am. Nit jékki-jékki ray jabaram, loolu moo gën a garaaw. Jabar jékki-jékki sotti dawlin bu tàng jëkkëram, loolu moo gën a garaaw. Parfois nga jàpp nit ki ay tonu dorog, am na Sénégal, loolu gën a garaaw. Ah, yu garaaw a garaaw mu ngi am biir Sénégal. Yu garaaw a garaaw. Ah, kii ñu tëj keroog 20 ans de prison. Ah, yooyu dafa garaaw. Donc mu ngi noonu. Donc mu ngi noonu. Ah, maa ngi leen di kontaane, maa ngi seetaan match bi kon ba si kanam incha Allah. Li ci des sax bëriwul, benn 7 minutes ak temps kii 15 minutes ak yooyu. Donc je vous dis au revoir. Ventilo dispo, ban ventilo moo dispo foofu? Ah, allez, on se capte incha Allah. Yàlla defal leen jàmm, defal ñu jàmm, def jàmm Sénégal, def ko ci Afrique, def ko ci àdduna. Ñun ñëpp nañu yeew di am jàmm rek. Ah, bu ñu yeewoo duy am lu ñuy ndekkee, lu ñuy añee, lu ñuy reeree, moo mot a ñaan. Waaw, ñii seen poos amul dara, Yàlla na am dara. Ñii feebar, Yàlla na ñu tane. Ah, ñii dee it, Yàlla na Yàlla yërëm leen. Chaque jour mu ngi noonu. Audio teguma audio, kenn leen naan audio yi, audio yi. Score bi 3-1 la pour le moment. Norvège moo am 3 ci Irak, 3-1. Seen damay sarab de, ngeen naan audio teguma. Xaaral ma supprimer ko sama téléphone sax. Waaw, yéenay nit ngeen. Teguma. C'est bon ou pas? Hein? Teguma. Allez, je vous laisse. Bonne soirée. Xam naa laa moom duma taalaat moom. Carton jaune. Ba suba incha Allah. Tons envoyé ma ko, envoyé ma kenn. Nekk leen ci jàmm. Baal naa ko, wax dëgg fa Yàlla, baal naa ko. Man bokk sama côté baal naa ko. Mosal ni duma leen mosal de, billaay yéen a seytaane. Mosal de, billaay yéen a seytaane. Mosal de, billaay yéen a seytaane.